Droit d'autrui mooy kan? Képp kuy doomi sénégalais na nga tegoo li constitution bi wax, loi yi ak règlement bi, def li war sa digganteeg réew mi ba noppi te nangul keneen ki àqam ak yelleef. Keneen ki mooy kan?
Ah, wax dëgg Yàlla, xanaa amul tur moom.
Te lii keneen ki mooy kan? Te lii mi ngi ci article 25 bu constitution bi ci alinéa 3 ba.
Ah, keneen ki de war nañ ko gaaw xam moom.
Référendum lañ ko am kon àq ak yelleef ngóor jigéen dugal nañ ko ci.
Ah kay.
Ndax keneen ki ci bokk, góor jigéen ci la bokk, keneen ci la bokk. Léegi bi loolu jàllee 2017 ñu daal di soppi rek, daal di indi benn loi bu bees ñu koy wax code de la presse. Ci article 18 bi pour la première fois ñu bind ci ngóor jigéen mu leer naa ñu léegi. Ñu wax ni le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle. Réew moo xam ne nee nañ fii la sëñ Mountakha di yeewoo, sëñ Babacar Sy Mansour fi la yeewoo, ñuy bind seeni texte daal lu am góor jigéen, maanaam c'est la ak yabaate mën a weesu lii laa wax.
Wallaay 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 mu.
Depuis 2017 laa la wax.
Wallaay.
Biñ ko bindee 2017 ci lañ créé ministère du genre, ci la ñu retiré sexe ci permis de conduire yi def ci genre. Léegi sax ñoo ngi koy tàmbali di ko dugal di ci defaat sexe. Ah, suñu carte d'identité yi tamit ñu génn ci ndey ak baay, kenn ku ci ne da nga ni cundum da ngaa wadde ci asamaan si, kenn juratu la léegi.
C'est.
Carte d'identité yu bees yi maanaam amatul ndey amul baay. Loolu nag moom mooy tegtale ne kon jéego bi njëkkoon ci bi état bi war a def ngir daganal mbirum góor jigéen ci réew mi, état bi def na ko ba pare. Te li koy firndeel lii ma lay tegal nga dégg ko nii, délégation bu Sénégal bi ñu demee Nations Unies daaw jéeg, mooy EPU bu 2019. EPU mooy examen périodique universel.
Waaw.
Dañuy woo Sénégal mu ñëw, ñu tëj ko nii mu toog. Ñu ne ko ndigal yi la joxoon foo ci toll? Mu ne ah, def naa ci nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko ana firnde ji mu joxe? Ah, nangam de maa ngi ci tàmbali naa di ko def waaye sotteegul. Ñu ne ko ana firnde ji ak foo ci toll? Mu wane ko. Nangam nag am naa ci jafe tàmbaleegu ko, la tax defagoo ko nangam ak nangam.
Ci Yàlla.
Loolu la ñuy wax EPU. EPU bu 2019 bii déglul bu baax délégation bu Sénégal lan la Nations Unies.
La majorité, seuls 28
Wala
Na ñëwaat wala.
recommandations sur ce total-là ont été notées. Mais ces 28-là ne concernent pas seulement les personnes, l'homosexualité, mais ça concernait certaines dispositions relatives au code de la famille, aux droits des femmes, à l'autorité parentale. Donc, pour revenir sur votre question spécifiquement, je voulais juste préciser que la loi sénégalaise n'interdit pas en tant que telle l'homosexualité. La loi ne parle pas d'homosexualité.
Loolu leer na.
Ce qui interdit.
Leer na nañ de. Li kañ la woon, ban date la woon, sëñ Babacar?
Yoonu Sénégal terewul ak ngóor jigéen.
Li kañ la?
Délégation bu Sénégal lii ñoo ko wax 2019, EPU bu 2019 bi ñu demee Nations Unies.
2019.
Kon ñoom fii dañuy toog di sëlëm nit ñi, jàppe ñu ay xale, di sëlëm nit ñi naan waaw ñun duñu ko daganal nangam, waaye fekk na ci suuf ñoo ngi def leneen.
C'est la ilaha illallah.
Te sëñ Abdou Lahad dafa waxoon nit dee su ko jàppee ci la mu wax, das koy jàppee ci la mu jëf. Nit bu waxee jëf, jëf jaag wax ja wuute, dañuy bàyyi la mu wax ci téye la mu jëf.
Tey lam jëf.
Loolu ay dëgg ci moom.
Macha Allah sëñ Mon.
Te ñoom lii ma lay wan yépp lu ci nekk jëf la.
Macha Allah.
Léegi nag Sénégal lan moo ko desee mu dolli ko ci? Li ko dese mooy nag naka la ko askan wi di nangoo, ndax dégg nga ko ci kaddu président sànq.
Waaw, ci itale.
Muy gouvernement bi amuñu ci problème, mais askan wi nag lañ xamul nan la ñuy réagir. Kon ci am connaissance lan la ci war a xam, ci lan la ci war a am ci capacité muy man-man, ak it lan la ci war a am ci attitude ci taxawaay. Nga xam ne lu ci ne dañ koo chiffré, dañ koy mën a xam. Soo ñëwee nii fi mu nekk nii, gis nga à la page 50,
Waaw.
gis nga boo ñëwee nii à la page 50 par exemple, muy concept clé 2, muy lan?
Waaw.
Valeur, droit, culture et sexualité. Xale yi am juróomi at laa la wax de,
Waaw waay.
xale yi am juróomi at.
Ñu leen di jàngal lii ci école yi.
Léegi soo xoolee fi mu ne gis nga dañ koy tënk par module nii. Kenn ku ci nekk ñi am juróomi at ba am juróom-ñetti at, 5 ans ba 8 ans, ñi am 9 ans ba 12 ans, kenn ku ci ne ban dose lañ lay jox, ñi am 12 ans ba 15 ans, ñi am 15 ans ba 18 ans, ku ci nekk ban dose lañ lay jox. Est-ce que xam nga ni kon ñoo ngi préparé di tabax askanu Sénégal woo xam ne ñun luñ ko bañ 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 ak ngóor jigéen beneen fii 20 at ci kanam, gone yi ñooy ëpp ci réew mi, ñoom duñ ko bañ, te bu boobaa ñoom danañ soppiwaat luwaay.
C'est.
Moom.
Te lii ñoo ngi koy def mel ni dafa mel ni.
Dara xew.
Ñu bàyyi xel bu baax li may wax. Dafa mel ni askanu Sénégal ñoo d'accord ci lii, ñoo bëgg koy def.
Ah waaw, parce que ñoo war a jug def face jàkkaarloog yii nii.
Ndax le gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple. Dafa mel ni lii suñu kilifa yi ñoo leen sant ñu koy def fi mu nekk nii ñu koy def.
Waaw, macha Allah am.
Kon nag may attirer attention mboolem ñi nga xam ni ay sénégalais lañu, rawatina ndaw ñi.
Waaw.
Gis nga combat bi, combat bu garaaw ak garaaw ak garaaw. Man jàpp naa ni Sénégal combat bu toll nii ci dayoo, jàpp ma ni bari na lu mu fi yëkkati. Xam nga li tax?
Déedéet déedéet déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ba ci bi ñuy xeex indépendance bi suñu diggante France kese la woon. Ba ci bi ñuy def ci référendum boobu nouveau droit, plutôt intangibilité laïcité bi.
Waaw.
Booba problème mu Sénégal la, génnul woon frontière u Sénégal, ndax intangibilité constitution bi Sénégal kese la.
Dëgg la.
Ba ci fi mu ne code de la famille bi ñoom si Cheikh Mbacke doon xeex ak ñoom Alaaji Abdou ñooñu, loolu génnul woon Sénégal ndax code de la famille bu Sénégal la woon. Waaye gis nga ñun lii ñu xeex nii fi mu ne Nations Unies déclaré nañu guerre.
Ah waaw.
Mboolem état yi nga xam ne pro gay lañ yëpp, muy États-Unis par exemple ci Joe Biden gis nga ko nii, muy Canada, muy France, muy yeneen réew yi, ñoom ñëpp déclaré nañu guerre fi mu ne.
Waay. Grande-Bretagne.
Mboolem ONG yi, ay Amnesty International ñi nga fi dégg yëpp fi mu ne déclaré nañu guerre fi mu ne. Mboolem état bu Sénégal gi nga xam ni bu génnee di wax wax ju neex naan non non non, ñun président nee na fii ak ñoo ngi fii, moom du daganal lim góor jigéen. Fi mu ne lii ma la wan ñoom ñoo ko fiy jëf fi mu nekk nii. Gis nga bi ñu tàmbalee keroog ñoo ngi naan Sénégal, ministre bi naan ñun loolu kenn du ko fi def, kenn waxtaanee wuñ ko, te waxuñu dëgg. Gis nga nit bu waxul dëgg dañ naan la waxoo dëgg.
Waaw. Waaw.
Waxuñu benn dëgg.
Mooy waral kat nit ñi xam li xew.
Te lii li tax ma waxee ko nii, dama kilifa diine yi jot ci mu leer leen. Su ma waxee kilifa diine yi nag, xalifa yi dem nañ ci ñoom. Waaye am na seeni ak seen njaboot ñu bari ñoo xam ne jege nañ leen, yoo xam ne yëf yi dafa war a leer ci ñoom.
Ah kay.
Ñi fi nekk waxuñu dëgg, duñ ay waxkati dëgg.
Déedéet, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Ci turu askanu Sénégal fi mu ne la ñuy jël li gën a bon, Yàlla bañ ko, fi mu ne ñu bëgg ko daganal ci turu askan wi ba noppi di ñu tuur lëndëm naan ñu déedéet, ñun duñ ko def. Gis nga kayit wi ma lay wan nii,
Dëgg la Mbuub. Waaw.
am na benn séminaire boo xam ni le 21, xam nga tey le 28, Waaw.
Waaw.
Une semaine ci ginnaaw, le 21, le 22 ak le 23, ñetti fan lañ ko doon def ci biir Sénégal, ci IEF yi ci Sénégal bi. Te pourtant yéen yëgu leen ko, te yéen a ngi liggéey ci média.
Ah, yëguñu ko de, man de yëguguma ko, maa ngi nii kay di la déglu.
Journaliste yi aussi, man jokkoon naa ci journaliste yi ba ci réew mi kenn yëgu ko. Te pourtant ñoo ngi koy organiser di préparer, di tàggat jàngalekat yi jàngale ci école primaire yi ak jàngalekat yi jàngale ci cycle moyen général bi muy CM bi, leen préparer pour ñu raxas boppu xale yi Sénégal yi.
Ci biir koor gi. Ah waaye ñun fu jëm ak lii?
Dama la ciy jox nag firnde ju leer nañu, ndax man li sëñ Abdoulaye doon wax, ruus na maa jomb naa wax loo xam ne ci liir wax, dama ko ruus, dama ko jomb.
Wallaay Mbuub, dëgg la.
Lépp lu ma la fi wax dama lay teg, dama la duut baaraam ci ni la tegal fii sa baaraam, tegal sa loxo. Gis nga kayit wii, IEF bu Vélingara.
Waaw. Man mi de xam naa sëñ bi bu fekkee yow xamu ñun ñi ak ñu lay seetaan na lañ koy xamee. Waaw, sëñ Babacar, man de damaa jommi.
Amitié saine ak xaritoo gu laab, ak xaritoo gu laab mooy lan? Ak xaritoo gu sell, amitié saine mooy lan?
Ah, man de wax dëgg Yàlla.
Fi mu ne ñoom ay baat la ñuy jël rek lañ cey dugal, ndab lay doon loo xam ne lañ cey dugal doo xam lu mu doon.
Mooy genre gi rek.
Ak ñu tegaat yeneen 25 bi, l'influence des camarades ak intégrer ces informations pour atteindre mon but.
Mo
Yii xibaar ak information yi nga yëpp naka laa ko intégré pour sama jubluwaay ba man ko am. Gis nga 16 mi ngi nii, fukki session ak juróom benn yoo xam ne moom la ñuy jox élèves yi Sénégal yi,
seet. La illa illa la 16 la, 16 poñ la.
élèves yi Sénégal. Li tax ma insisté ci nag mooy phase bi moom xëy na waxtaan wi mën naa gudd, waaye fi ngeen toll moom dana mat dagg ba kilifa yi yëpp ñu mën ko yónnee ba ñu déglul ko seen bopp xam ni.
Waaw. Ndax lii nii commencé na, sëñ Babacar, lii nii commencé na ci éducation wala commencé gul? Waaw, man kay loolu moom dama ci taxaw temm, loolu moom na sa xol sedd, ndaxte man bu soobee Yàlla sama canaux yëpp dinaa ko ci dugal, te tey incha Allah rabbi dinaa ko partager ci groupe yi ma bokk yëpp pour nit ñi di ko gën a seetaan. Mais sëñ Babacar, lii nga wax nii, ndax commencé nañ ko jàngale ci école bi nii wàllum programme kese la?
Dégguma.
May ndax lii nii commencé nañ koo jàngale wàllum programme rek teg la?
Léegi déggoo li ma wax, dama la session bi fi mu nekk nii wër nañu maître yi le 21, le 22 ak le 23 bii passé lañ doon def formation bi ci IEF yi.
Seet.
Suñ fa jógee ñoom dañuy dem tàmbalee di ko jàngale.
Ah, léegi sëñ Modou, xam naa sax dernière question, ñu ñëw ci sensibilisation ci wàllum 3 le 23 mai bi.
Exécuté ko ah. Mais man fi may jeexalee rek mën naa ne ñaari question ba ñett.
Waaw.
Beneen bi si njëkk mooy gis nañ ne avant 2000, ay côté 2017, 2019 yooyu noonu, gisoon nañ Rihanna ñëw fi, comme li nga wax ne dañuy torox bañ torox ñëw sukkandiku suñu ñàkk pour bëgg a jàllale seen mbir. Gis nañ booba taxawaay bi ngeen, waaw, bi Rihanna ñëwee.
2018, waaw, 2018 la.
Waaw, gis naa Rihanna mooy chanteur américain boobu ñëw fi andi fi ay millions yu bëri ne day jàppale école bi.
2018 waay.
Yaa may dégg?
Mi ngay dégg, mi ngay dégg bu baax kay sëñ Mor.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw kay, gis nañ boobu ba mu ñëwee ne woon ne day jàppale école bi, dugal fi xaalis bu bëri, xaalis boobu ndax yéen te booba gis nañ tax defal ngeen ci ay jéego ba génn def ay discours yu bëri yeneen kuréel yi ngeen ko àndal yëpp, mais boobu ba tey dañ see déggaatul dara ndax xaalis bi mu doon wax dugg na wala duggul. Beneen bi mooy gis nañ ne
Xaalis bi dugg na bu yàgg.
ah kon kay ñun
Dugg na kon moo tax programme bi commencé sëñ Modou li ñu jàll ci beneen question bi pour ñu enchaîner ak temps bi.
kon ñoom seen programme mi ngi dox.
Document bii ma la woon lii lan lañ bind fi ci suuf?
Deuxième question.
Éducation 2030, ñoom lii lañ doon dox, éducation 2030.
Ah ok, éducation 2030 kon leer na li leer na waaw allez.
Ok, waaw, boobu leer na.
Ñoom li ñu bëgg, mooy tabax ay nit ñoo xam ni kii doon modèle bi, kii doon modèle bi, ndax xam na ni nit ñi li ñuy am solo, jigéen moom kenn ëpp ko solo ci société, ndax jigéen mooy ndey, mooy kenn
Beneen bi mooy waaw,
Dëgg
ak société. Ne xam-xam yi ni am, pas-pas yeeg yooyu yëpp, nit ki ci sa ndey ngay jaar mu ëmb la, ay état d'esprit am yooyu yëpp day wàcc ci yow. Bi nga juddoo moo la téye, nampal la ñaari nga am contact ak moom, bi nga feree yi tamit moom nga gën a am contact, nga xam ni li jiitu ci yow yëpp sa ndey nga koy jëlee.
waaw, day feeñ ci sa yarin. Ah bo loolu bokk na ci li tax aada ji.
Léegi nag looloo tax ñoom ñu bëgg jigéen ji nga xam ni moom moo war a am ci àdduna bi. Te xam nga réew mun ko mënoon a lancé bari na. Lan moo tax ñu tànnoon Sénégal ñëw lancé si ko ba noppi tànn Rihanna? Rihanna benn noonu lañ jàpp ni jigéen noonu la mën a mel, ndax Rihanna benn bokk na ci Illuminati yi, Rihanna bokk na ci nit yi. Rihanna moom nee na sol yére nekk nii jaaduwul, nit ki bi muy judd solul yére, kon yaramu neen la ñëpp war a def.
Ah waaye yaa
Léegi nag lan moo tax ñu tànnoon Sénégal? Sénégal ku mel ni Soxna Jaara Buso nekk fi, suñu jëlee référence jigéen ñi roy ko, Mame Fa Wade Wele suñu jëlee ci référence nit ñi roy ko. Mais ñun Rihanna nan lañ mën a doyee ci référence? Moo tax ñu indi woon Rihanna Sénégal pour wane ni modèle bii alal ji may indi ay milliards, Rihanna mii ku mel ne Rihanna lañ bëgg a tabax nga doon jigéen ñu mel noonu.
mu maar de taal yàlla na ci yàlla musal sëñ Babacar. Bisimilah sëñ Modou si beneen question bi.
Macha Allah, mais yéen gis nañ booba léegi pexe yi ngeen def yëpp di am résultat yu bëri, mais à la fin bu ngeen amee, bu ngeen liggéeyee liggéey bu mucc ayib ba pare, daanaka mën naa ne du mujj fenn, ndax gis nañ si yu si bëri policier dañuy ñëw jàpp, bu ñu leen jàppee daanaka dañ ci teg ay fan la ñu bàyyiwaat leen. Est-ce que yéen li ngeen bëgg xeex nii, est-ce que du ngeen dugg si biir système bi carrément, dugg fa ñu dogalee, ngeen bokk fa ñu dogalee di mën a xeex leen xeex, pas ngeen taxaw bi di xeex ak di yoo ak yooyu noonu? Est-ce que li ngeen bëgg xeex dugg ba si biir dëgg-dëgg du leen ko may?
Sëñ Modou, sëñ Modou,
Waaw.
Waaw.
man d'accord ma dugg ci système pour soppi ko. Man d'accord ma ci loolu.
Ah,
Gis nga système bi, dinaa la ci wax, dinaa ci wax lenn.
Ah.
Sénégal gii bu ñuy seet koo xam ne si moo fi gën a xarala ci wàllu politique, ci jaar-jaar ak taxawaay, Ablaye Wade la. Gis nga am na kilifa gu ma nettali ne ma Ablaye Wade nee na ko bi mu amee ñetti fan pale, nee na ci la xam ne moom li mu jàppoon ak li am wuute na. Système bi ku fi dugg moo lay soppi waaye doo ko soppi.
Ah waaye bii moom sëñ Babacar yéeme na di.
Kon li naan réel pouvoir daa am.
Léegi nag li am te am mooy li am te am, maanaam li may wax nii lu am solo, li am te am mooy ñun li ñuy def neenul, li ñuy def neenul, ndax ku def ngir yàlla kat.
Bisimilah. Wallaay.
Damaa mas a fekk ca mbul kay Muntaxa ak li may wax, ànd ak sëñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Bass moom sëñ Fall. Sëñ Maam Mor mi ngi may dégg. Biñ demee am yu ñu doon waxtaan ak moom, bi ñu waxtaanee ba noppi mu ni ma lii nga ma wax nii nii nga ko xamee, man xamee wu ma ko noonu.
Dëgg la de.
Kon yow la ci yàlla di liggéeyloo waaye liggéeyloo ma ci. Ñaareel bii tamit na nga fexe ba na nga ci dogu te loo ci def na nga ko xam, waaye bu ma ci yaakaar, bu ci yaakaar sama morom, na nga ci yaakaar yàlla dong, ndax yàlla dong fi nekk. Man mii di la di ma man mii am na lu ma bëgg te aw ma ko.
Ma sëñ Babacar.
Lii ma la wax sëñ Muntaxa moo ma ko wax, bi ma koy wax sëñ Mam Moor moom sëñ Bas moom sëñ Fallu mi ngi toog.
Am na sa benn texte bu ma doon liir barki démb, loolu laa gis nga wax ko.
Ndax dégg nga li ma wax? Léegi nag ñun li suñu problème mooy ñun li ñu def niilul,
Waaw, dégg na.
Mukk.
ndax képp ku jóg ngir yàlla, yàlla dana la fay. Niilul, ndax wajaahid fi llaahi haqqa jihaad yi, yàlla ñun effort yi rek la ñu laaj.
Wallaay. Wajaahid wallaay wallaay ndeysaan.
Ñun ñoo ngi ci def effort, jaral nañ suñu bakkan, jaral nañ suñu alal, jaral nañu ñu guddee fi mu nekk nii, jaral nañu ñu wan ginnaaw suñu njaboot. Li am te am mooy ñaari yëf, mooy askan wi ñoo jàppul ci xeex bi, kilifa yi tamit ñu ñoo.
War a doolelee dooleel.
Foofu la problème bi nekk exactement. Sëñ Modou, sa dernière question avant ñuy jox sëñ Babacar mu.
Sama ah allo.
Waaw, sa dernière question avant ñuy jox sëñ Babacar mu def lancer appel ci le 23 mai bi.
Sama dernière question rek mooy ba tey dama delluwaat ci wàllu daara yi. Gis nañ ne bi fi nguur gi jógee attaqué seen daara yi muy bu mujj ba, gisoon nañ ànd sàmm jikko yi jug ak yeneen kuréel, mais biñ jógee am na yenn kilifa diine yoo xam ne jug nañ ak yenn ustaas yoo xam ne mën nañ see tudd ku mel ni benn ustaas bu siiw nekk ci benn média, taxaw daa di dal seen kaw ne seen daara yu si bëri nekkuñ ci dëgg, dañuy jaaxaan. Am beneen doomu kilifa bu taxaw moom di ko jàppale. Est-ce que loolu nekk tamit ba tey faible ci yéen ñi nga xam ne yéen a bokk lu ngeen a xeex, buñ ñii di xeex li naan buñ ñii di gas ñii di suul, est-ce que nekkul daanaka ba tey tamit comme la ma waxoon rek?
Mais naka jekk, xam nga lu mel noonu mosut a jóg ci kaw suuf. Naka jekk mosut a jóg. Ci jamonoy yonent bi sax laa la wax. Danañ toog waxtaan ba noppi, am ko rocceeku joxe xibaar ba wala def leneen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Wa anna minna muslimun wa minna xaasituun, loolu Alxuraan a ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom naka jekk mi ngi am, du lu jaaxal ko xam. Xam nga liy problème bi kañ tey, problème bi mooy maanaam ñaar ñii ma la wax, dëgg-dëgg yëfi ñoom doo nga ko mën a saafara, mooy askanu Sénégal, rawatina ndaw ñi.
Ak kilifa yi.
Ñu comprendre ni fii buur nekku fi, sunu mbindaana fi nekk. Président ak député yi ay mbindaani askan wi lañu. Amuñu dayo yi sax ñu taxaw fenn di leen xaar, ñoom ñoo war a taxaw di ñu xaar, di jaamu suñu soxla, ni ko président Abdou Diouf daan waxee. Damay jaamu seen soxla. Kon askan bi nga xam ne moo joxe baatam, joxe alalam, moom moo kilifa réew mi, moo war a wax li mu bëgg, wax li mu bañ. Léegi nag su fekkee moom xamul lu mu bëgg, xamul lu mu bañ, ah, mën nañ koo fawe, mën nañ koo it def loo xam ni dëppoo ak la mu bëggoon wala la mu bëggoon wala la dëppoo ak ngëm-ngëmam. Beneen bi des mooy kilifa diine yi. Gis nga kilifa diine yi, ñun ñoom dong lañ am. Lu leen di dëgëral dong tamit dañuy def wax ko rek. Ñun suñu xëyee suñu ngoon bépp def lañu gëm, lu dëgëral kilifa yi tamit ci la ñuy dox. Waaye ma xamal la ni la fi mu ne boo seetloo li fi xewoon fan yii ci ginnaaw dong.
Waaw.
Maanaam réew mi keno yi nga xam ne moo ko ŋànk, muy judiciaire, parlementaire ak exécutif, ñoom ñëpp dem nañu ba xam nañ ni Sénégal mu fi mu ne ni dépassé na leen, yëf yi moom dépassé na leen, amatu ci pexe. Mais kan moo ko lijjanti? Dañ mun tax ko lijjanti.
Waaw.
Kon loolu moo lay wax ne am na beneen institution de fait boo.
Sëñ Babacar, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Macha Allah, mu mel ni leeral nga lu am solo que ni buñ day tënk sa wax ji mooy que ni jullit yi dañoo xamul ba léegi lan moo leen fi Yàlla indee. Maanaam xamuñu ni suñu borom da leen fi indi ngir ñu jaamu ko, waaye indiwu leen fi ngir ñu nekk ci li leen neex. Nga waxaat beneen point bu am solo que ni xare Badar ay xeej leen daan dóorante ak ay jaasi, waaye loolu dafa romb, léegi ci ay pexe ci la ñuy xeexee. Pexe yooyu ñuy xeexee nag ba léegi jullit yi comprendre gun que ni ci loolu lañ war a xeexee ak yëfar yi nga xam ne si ñoom la ñu jàkkaar lool, waaye waruñoo nekk ci ñaan ak jàng alxuraan ak donte loolu lu baax la, waaye bu nekkoon jàng alxuraan ak ñaan kese moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom andi ko fi, kon ragal naa kon xare du am wala li nga xamante ni moom moo di ay dóorante ay xeej. Mu nekk lu point bu am solo, waaye nga yegg ci nag.
Nga baal ma ma préciser sax, c'est-à-dire waxuma ni jullit yi sax xamuñu li tax ñu andi leen fii.
Waaw.
Amaana xam nañ ko, ndax waxtu wu ne koo wax mu ni la li tax Yàlla andi ñu fi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa
illaa liya'budun.
Laaye boobu nag moom ñu ne jinne yi la ko Yàlla boole, waaye jinne yi sax la njëkk a tudd laata muy tudd nit. Waaye dafa am loo xam ne dañ koo fàtte ginnaaw. Bu ñu fàtte it ni nit tey jii bu ñu jaamu Yàlla li mu sàkk ci ay pays.
Waaw.
Bu dee ñun suñu galaxie bii ñu nekk rek fi mu ne, suñu galaxie bii ñu nekk rek, li fi nekk ci ay pays kenn xamul nu mu toll.
Ci
Ay milliards la. Suñu système solaire bii rek fi mu nekk nii, pays yu bare fi ne, waaye galaxie bi nga xam ne ci la nekk ñuy la Voie lactée, ay milliards yi pays ñoo fi nekk.
Waay.
Waxuma laa nag ni ay milliards yi tamit ay milliards yi galaxie ñoo am, nga xam ne li Yàlla tën ci ay pays rek, li nu ci xam ci science ni rek fi mu ne xamuñu lépp nu mu toll.
Ah, d'accord.
Léegi Yàlla tànn na andi ñu ci suuf, li tax tànnul yóbbu ñu feneen ñu jaamu ko? Bi mu tànnee andi ñu ci suuf, ban responsabilité da cee dugg mooy ñu wutu ko ci kaw suuf, wuutu. Inni jaahilun fil ardi xalifa.
Inni jaahilun.
Maanaam ngir nit ñi wuutu Yàlla ci kaw suuf. Wuutu googu ci kaw suuf nag, ba nu koy def dafa am ndigal lu am solo lu ñu jox: wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Ci wallaay ndeysaan.
Bu leen seetaan nag suuf yi yàqu ginnaaw biñ ko yeesalaatee, ginnaaw biñ ko defaraatee.
Masha Allah.
Loolu nag moo laaj taxawaay. Loolu waroon na ay yonent yi daan xeex xeex, loolu waroon na Yàlla yónni ay yonent, seen bakkan sax di des ci mission ba. Bu fekkoonte ni fi mu nekk nii julli, woor kese la, ma naan kon yonent bi wax dëgg Yàlla comprendre li ko Yàlla yónni woon.
Ah kay.
Mënoon naa ñëw rek daal ni kaay leen ci julli woor, ñu nangu, ñu daal di ànd julli rek, mu daal di jeex. Kon dama naan wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa kon coonaam bu metti bi lan moo tax mu tegoo ko?
Ci wallaay wallaay ndeysaan.
Moom mënoon naa rek jàngal ak njabootam, képp keneen ku koy wóor ba jox ko sa doom it mu jàngal la, daal di téye boppam rek.
Ci wallaay.
Waaye coono yi mu toggoo lool, mënoon naa xam ne Yàlla mën na lu ne te sañ na lu ne te moom moom diine ji ni naa bàyyi Yàlla dana ko toppatoo.
Ci waaw.
Ñun nag suñ compréhension foofu la gisee, koo wax mu naan la Yàlla du ko seetaan nag, Yàlla dana kii ba Yàlla baax na, ñii dañoo am doole. Foofu lañ amee problème, maanaam wuutu gi ñu war a wuutu ci Yàlla ci kaw suuf lañ desee comprendre al amaanatu googu.
Ah, xanaa kon mooy ahasiba naas ay yutraku ay yaqulu amanna bi suñu borom wax ci alquran de, xanaa du de moom nga nekk di natt nii de.
Dooni gëm naa rek ma ni waaw.
Ah.
Du Yàlla noonu la jëflante ko def ci jiitu. Ñun ñi tey it kazaalika noonu lay jëflante ñun.
Wallaay wallaay.
Ah, kon loolu responsabilité boobu nit am ci kaw suuf, nga xam ni lu fi mën di xew tey jii, nit mooy kii responsable bi, nit.
Waay waaw.
Te nit ñooñu dañoo def ñaari pàcc: xisbullahi ak xisbu sheytaan.
Effectivement.
Xisbullahi walladina amanu yuqatiluna fi sabilillah, xisbu sheytaan walladina kafaru yuqatiluna fi sabili taaxut.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Xam nga la topp ca laaya ba fi mu ne war naa dalal xelum ku ne, waaye ñun ñoo nangut a def effort. Ñun fi mu ne nañ lekk, nañ naan, su ko defee daal di wut ay compte en banque, wut ay oto, daal ni Yàlla baax na, ñun Yàlla ñun la fi nekkal, te Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Est-ce que bisimilah sëñ Modou nga ñëw ci sa question.
Masa suñu Babacar, macha Allah, ni nga commencé am na solo wax dëgg Yàlla. Mais man sa fi may commencé mooy lan moo sabab Ànd Sàmm Jikko Yi, lan moo leen poussé ba ngeen taxawal kuréel ak kuréel bi, ban année ngeen ko taxawal?
Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi processus la. Biñ koy sos ci 2016 boobu, collectif non à l'homosexualité, mooy mbooloo mi nga xam ne dafay bañ ak ngóor jigéen lañ ko sosoon, 17 kuréel sosoon ko. Ndax booba seetlu nañu góor jigéen ñi, boo demee 2008 ñoo ngi doon takkante fii ci Mbaaw, 2016 boobu ñoo ngi doon takkante fii ci Kaolack bi, bàyyi ba bisu gàmmu ñuy takkante foofu, dem ci barab boo xam ne dañ fay jàngalee mu école. Nga xam ne loolu lépp symbolique la, fu ñuy tàggate ay ndaw ñu dem defe ko fa, ak nan dàkk bis bi nga xam ne si bis bi boo ci boolee guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àdduna, lépp lépp bis bi te bis boobu lañ tàkk def ko ca. Loolu kon lu symbolique la. Defe ko it ci dëkk boo xam ni Kaolack, bu ñu ko tuddee nit ñëpp xel yi dem ci maam Abdoulaye Niass, dem ci njabootam gu tedd ga. Su ma ko waxee rek xëy na ñëpp danañ xam li ma bëgg a wax, waaye xel yëpp dañuy dem ci maam Ablaye Niass ak mag ñu baax ñi nga xam ne yëpp it ñoo fa nekk, ña sant kan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon bu ñu tànnee dëkk boobu def ko fa ci waxtu woowu, loolu moo lay wax ne agression bu rëy la bu ñu def ci l'islam. Ci lañ gisee nag ni kon toog jeex na, toog jeex na. Ñu daal di sos kuréel googu, dox ci ay jéego yoo xam ni amoon na ay jeexital yu rëy yoo xam ni ñu jege état bi sax nangoon nañ ko, xam ni collectif bi xeex bii mu xeex tax na pression yi Nations Unies ak bànqaas yi nekk bitim réew doon def ci Sénégal tax na ñu xaw a teggi seen tànk, feexal état bi tuuti. Donc loolu bi ñu ko defee, ñu doxaat tuuti teg ci lu matagul at, ñu gis ay sénégalais yoo xam ne dañooy ubbi ay site pornographique. Ñu baal ma ci waxin wi nag, waaye site yooyu ñun naka jekk ku ne xam na ni am na ci internet, ay nit dañ koy def, sénégalais it mën nañ ci accéder di ko jouer. Waaye nag li ci beesul woon, li ci bees mooy daawuñu gis ay sénégalais di ci bokk di ko def, waaye tamit daawuñu gis ñuy domicilier, maanaam ci turu site yooyu tamit daawul jote ak Sénégal dara. Waaye bu nee Séné nangam, Dakar nangam, loolu da ngay gis ne lu bees la kon. Te it ñu jàpp, waxuñu ni sénégalais yi kat ñun ñoo gën ci àdduna bi, ñun waxuñu loolu, waaye jàpp ni sénégalais buy def lu bon sax da koy def, te loolu xeet la ci ak mbaax, ndax kooku yàqoogul complètement, maanaam ku def ab safaan sax da koy nëbb.
Ah ah.
Kon nag nit ki def ab safaan ba xam ne lii muy def doonut lu ñu war a publier, suñu demee ba ni léegi lu bon bu ko kenn nëbbati nañ koy fësal, loolu mooy ñoo ngi seqiwaat beneen jéego buy gën a xóotal mbon googu. Rawatina film yooyu xam ngeen ne dafay des gone yi nga xam ne léeg-léeg ñu jël seen film dugal foofa, mag ñi nga xam ne it am na ci ñu sàggan ñu jël seen film dugal foofa.
Nga xam ne am na benn adjoint maire ci Ndakaaru gi sax boo xam ne si dugaloon nañ ci ab filmam.
Ci.
Ci lañ ne nag attention, lii bu ñu demee fii 10 at, 20 at ci kanam, film yi des ci biir internet bi ba tey, ñii seeni doom war a génn, xamuñu lu ñuy doon ëllëg. Ñun la kat xoolal sa maam mi ngi nii, sa bàyyi la ca jig tubaab bi jiguñu ci ñun. Ci lañ ne nag nañ daal di jóg lii arrêté ko léegi ci bi muy teel.
Déedéet.
Ci lañ sosewaat beneen kuréel boo xam ne 26 kuréel ñoo ko sos, kon 17 yi am yu ci dollikuwaat, ñu tudde ko Ànd Sàmm Jikko Yi ci 2017. Bi ñu ko tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi, dox ci tuuti, mu daje woon aussi ak benn exposition boo xam ni benn artiste boo xam ni mi ngi tudd Ousmane Ndiaye Dago moom moo ko doon def ci Sénégal.
Masha Allah, am na solo.
Nga xam ni moom ci ay waxam nee na daf daan bàyyi ba Tabaski jub si wala Korité wala Gàmmo wala Màggal, ba nga xam ne Sénégalais yi soxla nañ xaalis, rawatina jigéen ñi, mu daal di woo ay jigéen, futti leen ba lee seen ndey jure woon, jël ban diw leen ko ba mu jeex, di leen photo nag. Photo yooyu la daan exposé ci àdduna bi, nga xam ni ci lañ ko xamee, lim am ci alal yépp ci la ko amee. Ci at moomu 2017 tamit mu ñëw Dakar bi dafiy def ci exposition boobu. Ñun bi ñu ko yëgee, ñu jël huissier, jël note, defal ñu suñu procès verbal, ñu daal di wax ak moom ni ko nag lii na dakk, Sénégal doo ko fi defee, wa illa danañ dem ak yow ci yoon, te it li nga exposé ñun danañ dem fi nekk nii, buñ demee danañ ko yàq. Ñun ba ñu ñoo dem kaso, ba ñu it leneen fekk ñu ci, waaye exposition bi du amee Sénégal. Loolu ci la daal di arrêté lam doon def, ci la ñu taxawalee woon Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu doxaat nag, tegaat ci tuuti ab diir bu gàtt, ci 2018 ci njëlbéen gi, franc-maçon yi ci Afrique ñu tudde leen les REFRAM.
Masha Allah. Ok.
REFRAM mooy les Rencontres humanistes fraternelles africaines et malgaches. Ñoo ngi ko sose woon Dakar nag en 2012. Ñoom ñu ni nag dañuy ñëw, nga xam ne franc-maçon yi nekk Afrique ak yi nekk Madagascar, ñoom ñooy def at mu nekk ñu daje ci menn réew, Amérique ak Asie, ñu ñëw daje ngir saytu li ñu bëggoon ci suuf Afrique, ndax am nañ ko, li ñu bëggoon ci ndaw ñi, li ñu bëggoon ci koom-koom, li ñu bëggoon ci maanaam fànni dund yëpp, ñu seet ndax loi yi ak ni ñu tëralee loi yi, est-ce que dëppoo na ñoom ak seen gis-gis ak seeni bëgg-bëgg ak droit de l'homme nangam, yooyu yëpp ñu waxtaane ko. Su ko defee lañ fa jëlee ci résolution nag, kenn ku ci nekk jéem a seet nan la ñuy jaare ci ONG yi, nan la ñuy jaare ci presse bi, nan la ñuy jaare collaborer ak yenn partenaires yi nga xam ne si ay partenaires en fait bailleurs de fonds la ñu yor nañ xaalis bi financé, nan la ñuy waxtaanee ak état yi ba ñu fexe ba ñoom loolu ñu bëgg
Ci.
ak it di ko wasaare ci àdduna bi. Loolu nag bi ñu ko déggee, ñun ci lañ ni ab sàcc, wax dëgg Yàlla, liñ ci xam mooy daan yor guddi, bàyyi ba nit ñi tëdd, mu ñëw lam mën a jël mu jël ko te daal di daw.
Waaw.
Waaye sàcc boo xam ne nag ay jël sa numéro téléphone ni la sëñ Modou, nga ne wuyu ko, mun la man de maay sàcc diw sàngam, léegi nag maa ngi ñëw sa kër damay sàcc sa alal. Ñun loolu xamuñu ko woon, ñu ne ko woon. Te fii Sénégal mboolem ñi fi ay franc-maçon ñëpp dañ na bëtu. Kon bu ñu demee ba war a daje Sénégal nag, daal di koy def ay publicité, daal di ci communiquer, daal di dinañ def ci Sénégal am ndaje ñun franc-maçon yi nangam, ci lañ xam ñii am na fu ñu nag am nañ ku leen ngem, am nañ dëgër lay. Ci lañ ne léegi nag jot na ñu jàmmaarloo ak ñoom, ndax ñun ñi di wax xam nañ ni franc-maçon yi Sénégal gi lañ njëkk a dugg avant ñuy dugg fenn, ndax bi ñuy dugg Ndar booba révolution France sax amagul. Révolution 1789 bi ñu koy def, fekk na franc-maçon yi ubbi nañ ay loge fii nii ci Ndar gi, fii ci Ndar. Kon ñun xam nañ yàgg nañ fi, waaye nag lañ daan def dañ ko daan nëbb. Waaye bu ñu demee nag bay déclarer publiquement naan léegi nag ñoo ngi ñëw Sénégal def fi ay ndaje, waxtaane nu ñu war a soppee askan wi, nu ñu war a soppee réew mi, nu ñu war a soppee ndaw ñi ak pas-pas yeeg ngëm-ngëm yeeg yoon yi. Ah, ñu ne loolu nag toogaay amatul. Ci lañ taxawal beneen ñetteelu collectif, muy collectif non à la franc-maçonnerie, jàmmaarloo ak ñoom ba mujj na ñu daw seeni dàll leen ko wàcc, daw defe ji seen ndaje mu fële ca Congo.
Alhamdulilah.
Loolu nag ci lañ mujj nag fusionné ñetti kuréel yooyu yëpp nag, tudde ko Ànd Sàmm Jikko Yi kese. Ndax Sénégal koo fi waxee wolof, koo ni fi dama ne mun la ah dan naam li ngay wax xam na. Ñu dëgëñ ci biir collectif bu njëkk ba ak collectif bu mujj bi yëpp, daal di koy tënk rek tudde ko Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey ñu ngi toll ci lu ëpp 50 kuréel yoo xam ne ëtt diine yëpp ñoo ngi ci, association islamique yi Sénégal yëpp ñoo ngi ci, association imam yi, ñaari association imam yi ne Sénégal tamit ñoo ngi ci, muy association bi imam Dame Ndiaye jiite ak bi imam Moustapha Gueye jiite.
Macha Allah.
Mboole seen ak yeneen kuréel yoo xam ne ñoo ngi xeex ci société civile bi, lu mel ni SOS consommateur, ñoom maître Mame Soxna Kane, lu mel ni Jamra, lu mel ni yeneen kuréel, ay nitu dëgg, ay xale Yoo xam ne si ñu jàmbaare lañ. Mboole seen ñoom ñëpp ni ñoo ngi ci biir kuréel googu ñu ànd di liggéey ngir lu tax ñu préserver ndono li nga xam ne am nañ ko te ñeewuñu ci kenn, muy ak mbaax.
Wallaay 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 moo ñu gën.
Loolu ñun moo ñu gënal ay milliards, kon duñu seetaan kenn yàq ko. Kooku loolu moom mooy ànd sàmm jikko yi.
Macha Allah, am na solo. Beneen bi may laaj mooy gis nañ ne bi ngeen taxawal kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi, boobu am na yeneen kuréel yu fi nekkoon, ñu mën see cité bu mel ne Jamra. Est-ce que yéen bu ngeen xaajaloo nekkul leen da ngeen gën a néew doole? Ba ngeen ni kere seen kuréel mën leen woon a dem bokk ci kuréel gi Jamra, ndax gis nañ Jamra bokk na ci kuréel bi njëkk. Est-ce que nekkutoon li leen gën a may doole ngeen booloo doon benn pour gën a mën a xeex xeex bi? Waaye bu ngeen xaajaloo ni, est-ce que da ngeen néew doole?
Maanaam ñun xajaloo wuñu, ñun dañuy boole. Xam nga da nga tudd Jamra. Jamra d'abord membre fondateur la ci collectif bi. Jamra mi ngi ci biir collectif bi, waaye Jamra nekk nii mi ngi ber ab liggéeyam, beneen kuréel ber liggéeyam, beneen kuréel ber la. Ñun dañoo dajale kuréel yooyu yëpp fi mu nekk ñu ànd di liggéey. Xam nga kon ñun tasaare wuñu.
Dafa gën a bari.
Ok.
Waaw kay sëñ Babacar, ah kon sëñ Mor xam naa nga kii, sëñ Babacar, xam naa dañuy duggaale sax ci deuxième partie bi, laalaale li nga xamante ne moom moo di seen manifestation boobu nga xamante ni ñun ñëpp ñu ngi koy waajal, muy le 23 mai, ngir ñu mën a criminaliser li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen, te mu nekk loo xamante ni farata la joo xamante ni mënut a ñàkk.
Tasaare wuñu, dañoo boole.
Man dama jàpp ni sax urgence la. Waaye ci loolu laay duggaalee rek, ma porox ndool dugal benn question muy jëm ci wàllum naka la ñuy def ba xeex bi sénégalais yi impliqué wu ci, dugg ci carrément ba gàddul xeex bi seen bopp, ba nga xamante ni bu ñu wootee manifestation wala sax ñoom ñooy jug gàddul yëf yi seen bopp. Mu mel ni loolu bu ñu déggee sa wax, ñàkk xam da cee bokk ci ni nit ñi li nga xamante ni moom mooy li ñu war a taxawee taxawaay bi dëgg xamaguñ ko. Kon day mel ni buñ ko tëkkale ak lislaam, faaw ñu mën a jàng seen diine ba xam ko, daa di tegu ci yoonu siraatul mustaqim pour mën a ànd xeex xeex bi nga xamante ni moom mooy wàllum góor jigéen ñi, franc-maçon yi, ba diine lislaam mën a am doole fii ci Sénégal. Ñu gis réew mi mel ni Sénégal nag, njàngum nasaraan mi moo fi gën a am doole njàngum daara yi. Waxuma la sax coono yi ñu leen teg ñoom daara yi. Gis nga sëriñ daara bi ñu jàpp fan yi tëj ko ci kaso bi ngir que dafa dóor ab xale ba mu gaañu, ban laajoon ko 10 millions ak daat koy tëj 5 ans. Naka ngeen programme boo xamante ni maanaam njàngum diine mi dana gën a am doole ci Sénégal, comme ça bu ko defee li ngeen xeex mu gën a yomb, ndax ragal naa ne bu sénégalais xamee seen diine, jullit yi en tout cas ñu ci bari bu ñu xamee seen diine, li ngeen leen woo dinañ xam ne mooy dëgg te dinañ ci ñëw ci ni mu gën a gaawee. Ban programme ngeen teg ci seen kuréel googu ci wàllum njàngum diine fii ci Sénégal?
Waaw, xam naa ni programme bi sax lu yaatu la par rapport ak objectif yi nga xam ni moom la ànd sàmm jikko yi am. Mu ñetti, waaye nag xam nga ndar xëyul xëy sotti.
Dëgg la.
Li sëñ Bay Jaxate di wax, koo gis mu yegg ndar waaxoo ko tax yegg ndar.
Ci.
Waaye muy tàmbalee nag jéego bu njëkk ba muy mën a yegg ndar. Waaye li Cheikh Abdoul Ahad di wax ni koo gis mu ni sefeet fa mu war a yem mu bëgg faa tàmbalee aw doxinam. Waliyu ladina amanu yuxrijuhum mina zulumaat. Kon ñun danañ ko def kilifa te wane ni Yàlla mooy suñu kilifa. Man de laa wax personnellement, république bi du sama kilifa, man constitution bi du sama kilifa, man alxuraan laa gëm, gëmuma constitution bi.
Wallahi ak ñun ñii ñëpp sëriñ Babacar.
Man yonent bi mooy sama kilifa, mais république bi du sama kilifa.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Institution yi fi nekk di samay kilifa, man yonent bi mooy sama kilifa, man Cheikh Ahmad Bamba mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar.
Ci.
Donc il faudrait que nit ñi génn ci nguur gii ñu dugal, bàyyi ñu fi benn état ak système boo xam ni reflété wul suñu réalité socioculturelle, reflété wul suñu croyance. Jafe-jafe yi fi am yépp moo ko andi. Moo tax ñoom ñuy dox ci suuf suñu tur, di jël suñu alal di ko def suñu baat, def loo xam ne Yàlla yoon bëgg ko, yonent bi bëgg ko, mel ni askan wi ñoom ñoo ñu ko bëgg. Lii daal ñoo ngi ciy woo ñëpp, xam ne taxawaay rek moo koy mën a tax ñoom ñu dellu ci ginnaaw. Taxawaay it mooy ñoom ñu mën a am aw lay wu nu wan Nations Unies ak seen partenaires yi leen gis askan wi ñëpp bëgguñu ko. Suñu taxawul nag, bu yëfi jàllee, ñun moom ala kulli haal liñ ci waroon def nañ ko, mooy def nañ ci suñu alal, def ci suñu jot, def ci tuut ci xam suñu mën a wax sax ni xam-xam la, waaye gis xam loo xam ne am nañ ko it Nañ ko ci def ci suñu temps, jël ay risque bis bu nekk ñuy jot ay menaces ak yeneen yu dul yooyu.
Wallahi macha allah. Ah. Effectivement.
Waaye loolu Yàlla jaral nañu ko.
Wallaay.
Buñ ci wéetee yi tamit ñu xam ne liñ waroon a def ñun def nañ ko, wutal nañ suñ bopp aw lay ëllëg buñ dajeeg borom bi subhanahu wa taala.
Loolu moo ci am solo. Jërëjëf sëriñ.
Man sama dernière question rek fi may jeexalee mooy wàllu actuel, ndax yaa ngi suivre actuel bi am Tchad?
Fan yi nag moom dama xaw a déconnecté wu lool. Ndax nekk ci suñu waajtaay yi.
D'accord, ok, macha Allah, temps bi jeex na tàkk.
Dégg naa rek coup de force ba fa am. Ak Idriss Déby nee nañu dañ ko rey.
Dañ ko rey, d'accord, macha Allah, sëriñ Babacar Mboup la ñu amoon. Aha, jërëjëf, jërëjëf. Aha.
Waaye am na, waaye ñoo leen di bàyyi ngeen jàngat ko waaye.
Waaw.
Nga bari na gaa yi koy def déclaré ni dee nañ te deewul.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Déclaré ndax léegi dafa am lu koy waral.
Mën na am luy koy.
Changer un peu de paradigme.
Effectivement.
Loolu am na.
Aha.
Hitler rek, Hitler wax nañ ni guerre bi mu amee dafa jël fetal, dafa xaru nangam moo ko nekkale ba mu nekkaloon et cetera.
Aha, mooy théorie du complot bi rek.
Biñ déclassifié fi mu nekk nii archive yi, gis nañ ni 1900 les années 80 ci lay soog a dee.
Waaw, effectivement, même mbiri Michael Jackson yooyu yëpp mi ngi ci ama théorie du complot bi nga xamante ni dañ naan diw sangam dee na wala ñu ne lii am na te dara xewagul. Loolu moom lu wér a wér la. Serigne Babacar Mboup, ñun daal am nañ mbégte bu baax a baax recevoir la tey jii, nga jël sa temps waxtaan ak ñun, tax lii yombul. Bëri na ay nit yoo xamante ni lii ngay xeex nee nañ loolu lan wax ni moom la ñuy xeex, mais biñ leen contacté bëgg leen a jot, dañoo dem ba ci kanam ñu refusé, ñii bañaat et tout nangam sangam. Mu mel ni kuy def te Yàlla tax, yu mel nii daf koy firndeel, maanaam doo xeeb kenn, ndaxte foo jàppee wut ni mbir ma mën na faa saafaroo, mën na faa saafaroo, foo jàppee ne dara na fa saafaroo, mën na fa ñàkk bañ a saafaroo. Mu mel ni mbir la moo xamante ni man dama ci am mbégte ak kontaan tamit jëlaat beneen dimension montré ko ci li nga xamante ni moom mooy sa taxawaay bi. Yow ak oustaz Makhtar Sarr bokk ngeen ci ñi ma gën a admiré ci ñi nekk ci télévision yi di xeex xeex mu noobul bii nii. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi ngi ànd ak yéen ci guddi ak bëccëg, ñi ngi ànd ak yéen suñu doole ak suñu xel, incha Allahu rabbi. Fépp foo xamante ni yéen a ngi fa taxaw, ñu ngi ci ànd ak yéen taxaw ci, di leen ñaan Yàlla mu aar leen, sàmm leen, te ñaan leen ngeen am li nga xamante ni moom ngeen bëgg ci xeex bi, ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Bu Yàlla defee xayrun, bu deful tamit li nga ci wax moo ci nekk, mooy que ni suñu borom moom képp ku ko jaamu dana la fay. Te sëñ Babacar, ñu fàttali ni waa ki nga xamante ni mooy Seydina Aboubacar dóor nañ ko ba maasale bakkan bi ak kanam gi ngir da doon aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir da doon wax ni yonent bi bu ko kenn ŋàññi, bu ko kenn xas, ndax li muy woote dëgg la. Ataqtuluuna rajulan yaqulu rabbi Allah wa qad jaakum bil bayinaati min rabbikum. Kon mu mel ni taxawaay boobu ngeen am mooy taxawaay bi nga xamante ni moom suñu borom wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humu zalimun fasiqun kafirun, waaye tamit wa in tuti'u tahtadun. Mu mel ni kuy xeex lu demee noonu pour ñu topp yonent.
Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu bindam bi borom aras maas.